Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamee ne janloo ak ñun ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñi ngi am mbégte tey ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye saa su ne itam xam ngeen ne duñu dañ di dox ay jéego ci lépp loo xamante ne bi actualité la, lépp loo xamante ne bi xew-xew la bu xew ci biir réewum Sénégal. Ñu seet koo xamante ne bi xam-xamam màcc na jëm ci fànn googu, mën koo indi ci plateau bi ngir mën ci waxtaan ak yéen, sottante ci ak yéen xalaat. Ci kaw loolu nag ñuy gërëm Serigne Thierno Faye mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di saytu lépp lu jëm ci wàllu technique bi, Serigne Soy bu Maar ci wàllu montage ak réalisation yi, Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Cheikh Amadou Mbacke mi nga xam ne saa su ne moom itam dooleem, xalaatam lépp génnul ci biir liggéey bi, ñu koy sant bu baax a baax. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak koo xamante ni mën nañ koo tuddee maître Serigne Oumy Gueye. Maître Gueye kon la ñu dalal tey ci biir plateau bi. Bokk na ci li ñu war a waxtaanee lu bëri dafa jëm ci wàllu yoon. Bu ñu nee maître Gueye, xel yi dana dem ci wàllu droit, muy ab juriste boo xam ne tey ji danañu génn ci fànn yu bëree bëri. Waaye nag mu jiite benn mouvement boo xam ne ni ñi ngi koy wax Karim moo ñu doy. Bu ñu nee Karim moo ñu doy nag, ñëpp xam nañ ne kon Karim Wade lay doon. Fan yi mi ngi ci ay jafe-jafe digganteem ak yoon. Ñoom ñi tamit ñu bokk ci ñi nga xamante ne bii ñoo lëkkaloo ak bàyyu Karim mu di maître Ablaye Wade ngir mën a xeex sur le plan politique ba génne ko ci kaso bi, wala sax pourquoi pas mën ko samp ëllëg ngir mu jiite réewum Sénégal. Waxuñu ko, mais njort nañu ne loolu bokk na ci li leen tax a jóg. Waaye fipp gi nga xamante ne bi aussi président de la République ba woon di maître Ablaye Wade jamono yi mi ngi koy woote ci biir réewum Sénégal, réew mi yëngu na lool. Loolu lépp bokk na ci li nga xamante ne bi daañ ko waxtaane, ba tax na mbokk yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen topp jotaay bi nga xamante ne bi ci la ñu fas yéene ànd ak yéen. Waaye laataa ñuy dugg ci suñu première question, dañuy bàyyi maître Guèye bu ko defee mu nuyu mbokki téléspectateurs yi, ñu soog a dikk nag ci tomb yi nga xam ne tey daañu ko àndandoo faram-fàcce. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne man Serigne Gueye laa tudd. Je suis né en 1987 à Mbacké. J'ai eu ma maîtrise en droit. Et man maa taxawal mouvement Karim moo ñu doy fii à Mbacké ak Touba. Lépp rek pour xeex injustice. Moo tax ñu créer ko. Et
Waaw, jërëjëf Serigne. Foofu nga jeexalee sax la ñuy dooree. Da nga wax ne injustice, kon da nga gis ne mbirum Karim Wade injustice daf ci am, maanaam ñàkk a tege ci yoon.
Waaw, mbirum Karim Wade ñàkk a tege ci yoon la. Parce que au départ ñun ñëpp dañu doon déglu di xool ba xam liñ taxal Karim am na wala amul. Parce que ñun ñëpp dañoo d'accord ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Et képp ku ci luubal dañ la war a topp, teg la, dañ war a topp ci yoon. Topp boobu nag dafa am fu muy jaar. Donc ñu gis ne bi ñu jàppee Karim Wade boobu ba léegi yàgg na. Te justice bi indépendant wul. Parce que li tax justice bi indépendant wul, Karim boo ko nit boo ko jàppee nga tuumaal ko ne dafa sàcc, da nga war a indi ay preuves yoo ne dafa sàcc. Mais jàpp nit ki ba pare, nga ne ko da nga sàcc ba pare, mais wax ma noo def, wax ma li nga sàcc. Je pense que ni loolu du dëppoo ak yoon. Parce que yoon daf ne pas de preuve, pas de peine. Et ñi toog foofu di def noonu ay juristes lañ comme ñun. Peut-être dañu mag njëkk ñu jàng, mais gënuñu ñu xam droit. Yoon daf ne bu preuve amul, peine mënul am.
Mënut a am. Mais est-ce que gisoo ni aussi yu yàgg na maîtriser le droit, mais liñ doon wax, liñ ko njëkk a jëppal muy première mise en demeure bi, est-ce que aussi yoon mayu leen ngir njort nañu ne peut-être luubal na, ndax présomption d'innocence bi ñuy wax ci la ñu nekk ba léegi, parce que génneeguñu benn preuve selon terme yi ngeen di utiliser yéen juristes yi, mais ñu njëkk koo jébbal ngir saytu ay mbiram, est-ce que loolu aussi jàppale wu ne niñ ko dooree xëy na mën na am fi ñu agsi nag ni ngeen ci joxe gis-gis ëpp nay loxo wala ëppul loxo, mais est-ce que gisoon ne tegoon nañ ko ci yoon ci?
Waaw, au départ tegoon na ci yoon. Parce que nit ki boo ko tuumaalee, yoon may na la nga téye ko 6 mois wut ay preuve.
Muy mise en demeure.
Mooy première mise en demeure bu njëkk bi. Mais soo defee loolu, gisoo dara, yoon nanguwaat na, nga lancé waat une deuxième mise en demeure.
Muy un an.
Muy un an.
Ñaari 6 mois.
Mais soo gisul dara nag, da nga ko war a bàyyi. Nga bàyyi ko mu dem, nga wuti ay preuve. Loolu la yoon wax. Loolu mooy ce qui est normal. Mais ñoom actuellement li ñu def nii, c'est anormal. Loolu moo lay wan ne justice bi, il n'est pas indépendant. Dañ leen di guider. Te loolu baaxul ci réew.
Kan moo leen di guider?
Mais le président de la République. Je suis responsable, hein. Le président de la République. Parce que actuellement li tax ma ne la le président de la République, parce que moom moo wax en personne ne am na dossier yoo xam ne nii maa ci teg sama tànk, mais kon seen borom dem kaso. Kon donc loolu moo lay wane ne justice bi indépendant wul.
Loolu dinañ ci dikkaat léegi, mais ci kaw loolu, comme dafa nekk dossier boo xam ne mi ngi en justice, ñi ngi koy topp ci wàllu yoon, est-ce que gis nga ni aussi yéen ay juristes ngeen, maître Ablaye Wade bokk na ci avocat yi gën a mag ci àdduna. Soo xoolee avocat yi nga xam ne aussi ñoo sës ci Karim aussi, kenn ku ci nekk bëri na ay procès yoo xamante ne bi yàgg na ci xeex ba gagné. Kon li ma bëgg a wax mooy ñoom ñëpp ay intellectuels lañ sur le plan juridique.
Est-ce que gisoo ne kon am na yoon wu ñu mën a jaar ngir jëflante ak CREI yi, comme CREI yi aussi am na ay texte boppam, ay loi yoo xamante ne bi moom la teg pour mbir yi mën a jaar si yoon?
Dëgg la, loolu am na. Kenn umpalewul ne Abdoulaye Wade avocat bu mag la. Raison pour laquelle loolu moo taxoon bi mbir mi amee, moom dafa dem en France bàyyi leen. Parce que kooku yaakaar naa dafa bëgg lépp leer. Ki toog un an, 2 ans, gisul lu mu xam, loolu moo tax moom mu retourné xam ne affaire bi léegi Karim est un prisonnier politique. Raison pour laquelle loolu moo tax moom mu retourné au Sénégal. Avocat Karim yi nga wax aussi, je pense que ni avocat yi ñoo gën a compétent ñi ne ci biir. Ñoo gën a compétent. Parce que actuellement dañuy gis ne jugement boo xam ne bu la neexee tey nga naan ngay yow mi nga xam ne yow yaay àtte, yaa naan avocat bi lii ngay wax ak lii ngay def. Je pense que ni loolu du juridiction bu jaar yoon. Raison pour laquelle loolu moo tax ñu ne la CREI nekkul juridiction boo xam ne nii bu légal la. Parce que booy xool la CREI amul fenn ci monde bi. Sénégal rek la am, amul fenn ci monde bi. Moyen la boo xamante ni gars yi dañu ko utiliser woon pour mën ko xeexee ak seen ay adversaires. Loolu kese la. Mais du juridiction boo xam ne
Mais critique nga ko, yaa ngi koy critiquer, muy CREI, muy cour de répression d'enrichissement illicite, muy kër gi nga xam ne këru àttekaay la goo xam ne day topp am bu lewul, bu ñu ko faram-fàccee ci olof. Léegi yan côté nga gis ne côté yooyu jubul wala côté yooyu war nañ koo joyantiwaat ci biir CREI yi? Peut-être parfois nga gis nit ñi wax ne buñ la àttee amoo droit def appel, wala boo ñàkkee ñoom mën nañoo defaat appel àttewaat boo gañee wala yu mel noonu. Lan nga mën a leeral rawatina askan wi seetaan ci ñàkk gu mu ñàkk a jaar yoon ci wàllu CREI, yow en tant que juriste?
Waaw, loolu moo tax ma ne la la CREI n'est pas une juridiction légale. Parce que la CREI bu ñu la fa àttee, amoo droit def appel, loolu moo lay xamal ne loolu du juridiction boo xam ne nii bu légal la. Et je pense que bu fekkoon juridiction bu légal la, kon day am dans le monde entier.
Kon daal procès équitable mënu faa am.
Mënu fa am. Et boo xoolee la CREI ni ñu ko doxalee, ngay xamante si ni la CREI dañ ko def rek pour xeexee ko sa adversaire, pour barrer ko sa ay adversaire. Mais la CREI n'est pas une juridiction légale.
Waaw, ba tey wax nga loolu. Léegi est-ce que aussi Ablaye Wade am na lu mu wax fan yi muy ñaawlu googu mu ñaawlu CREI seenu doxalin? Xëy na génne woon na yeneen solution, mais yëpp benn bu ci ne demul. Léegi nag fan yi am na beneen stratégie boo xamante ni bi jël na ko, nga xam ne mooy nekk dëgg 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 thème mu émission bi sax, muy fipp. Est-ce que loolu réellement nekk na solution boo xamante ni baax na, parce que mën na indi fitna ci biir réewum Sénégal?
Waaw, loolu mën na indi fitna, mën na bañ a indi fitna. Parce que ku xam maître Abdoulaye Wade, xam ne nitu jàmm la. Ku xam maître Abdoulaye Wade, xam ne nit ku am yërmande la. Ku xam Abdoulaye Wade, xam ne ku jàng droit la. Ku xam ne dafa yàgg di xeex ak yelleef doomu aadama. Mais lu ëpp tuuru. Lu ëpp day tuuru. Parce que Sénégal dañoo yàgg doon ay bañkat. Ku mel ni soo xoolee ku ci mel ni Lat Dior Ngoné Latyr, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ak ñeneen ak ñeneen. Dañoo xeex ba am li ñu bëgg. Donc kon il est temps que mu lancer fippu, parce que dafa jot. Parce que je pense que ni soo xoolee Karim Wade, bi ñu ko téyee ba léegi 2 at la. 2 at la. Est-ce que gis nga fi Abdoulaye Wade? Gisoo ko fi. Et pourtant dafa resté coin tëdd toog di xaar ñu tranché litige bi. Mais boobu ba léegi ñu ngi koy dawloo, def lu leen neex. Di jël ay nit di leen monter. Ak di jël ay nit di leen yebal na leen dem leen ngeen wax Karim Wade mu démissionné ay fonction politique am, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Comprendre nga? Ak ay di xoqatal ay nit. Dama ne loolu moo tax Abdoulaye Wade fippu. Te ñun on est prêt.
Mais est-ce que gisoo ne li mu waxoon sax, peut-être lancer appel ci ñi nga xam ne ñoo di français yi wala peut-être américains yi wala beneen réew bu leen doy, ñu jox leen procès bi ñu àtte leen? Am na sax juriste yu ne loolu mënta ne parce que commencé nañ ko ba noppi, waaye donte insisté woon ci loolu sax, gënul nga yaakaar ne dugal fitna ci réew mi?
Non, je pense que ni mënul dugal fitna ci réew mi. Parce que bu fekkoon ne Karim Wade teg nañ ko ci yoon.
Parce que li mu wax aussi nee na bakkanam la ci gar te bañu ci ba dem palais.
Effectivement, ñun suñu bakkan la ci gar. Même Abdoulaye Wade du ci, duñ bàyyi sax Abdoulaye Wade di ci gar bakkanam, ñun ñoo ciy gar suñu bakkan. Parce que Abdoulaye Wade lim liggéey ci Sénégal, je pense que ñun duñ ko bàyyi mu ci gar bakkanam. Donc ñun ñoo ciy gar suñu bakkan parce que ñun ñooy bénéficié wu. Parce que Abdoulaye Wade am na li ñu am ba pare. Donc ñun sénégalais yi, ñun sénégalais yi ñoo ciy gar suñu bakkan parce que ñun ñooy avenir de demain. Te xam nañ ne Karim mooy avenir de demain. Donc je pense que Abdoulaye Wade buy xeex, xeexalul Karim. Sénégalais yi lay xeexal. Parce que Karim la muy am am na ko pare, Abdoulaye Wade la muy am am na ko pare. Donc kon soo gisee Abdoulaye Wade di xeex, bëgg Sénégal moo tax muy xeex. Parce que am na président yu fi jaar ak ñeneen ak ñeneen, ba léegi jusqu'à présent amuñu sax Sénégal kër. Donc Abdoulaye Wade mooy ki nga xamante ni moom moo bëgg Sénégal, moom moo liggéey Sénégal. Et aussi xeex bi muy def, defu ko pour doomam kese, daf ko def pour Sénégal.
Daf ko def pour Sénégal.
Mais est-ce que gisoo ne aussi coow li lépp nga xam ne Karim peut-être moom la topp réew mi, kenn ku nekk naa am Karim indi Karim, du Ablaye Wade? Souleymane Ndéné Ndiaye wax na ko ci benn émission à travers la 2STV, nee na peut-être Ablaye moo ko dugal ci biir coow li.
Waa.
Est-ce que du kon ndombay tànk yi mu ko dénkoon tamit moo mujj muy saafara su jur jàngoro?
Waaw, xam nga Souleymane Ndéné Ndiaye, comme li mu wax rek. Xam nga Souleymane Ndéné Ndiaye dafa nekkoon ci parti bi. Am cër bu ko Abdoulaye Wade joxoon. Def ko sax ministre. Comprendre nga? Donc je pense que ni moom bu toogee ne Abdoulaye Wade il est responsable. Moom. Mais Abdoulaye il n'est pas responsable. Abdoulaye Wade dafa jël Karim, c'est pas que ni dafa Karim Wade doomam la. Mu teg ko ci nit ñi. Mais Karim dafa mérité ay postes ñu jox ko ko. Bu fekkoon ne Karim dañ koy toppee ci ay postam, ci la kon ñu mën a wax ne kon Abdoulaye Wade mooy responsable. Mais Karim kenn toppee ko loolu. Karim Wade poste yi ñu ko joxoon yëpp daf ko liggéey parce que daf ko mérité. Loolu laa bëgg nit ñi xam ci. Souleymane Ndéné Ndiaye nag moom actuellement instant bii xam na ne daf ko leer nañ ne instant bii nii bu Karim génnee du ko arrangé. Comprendre nga? Moo tax muy déranger. Comprendre ma la? Comprendre ma la? Moom dafa ko leer nañ te Souleymane Ndéné Ndiaye du jiite parti bi, ñun du ñu jiite.
Mais aussi yéen a ngi xeexal Karim pour mu génn. Dinañ ñëwaat sax ci wàllu jafe-jafe yi muy jànkonteel ak li nga xamante ne moom lañ koy tuumaal. Mais est-ce que bu génnoon aussi dina gars yi dinañ ko mën a yaatal yaatal gu muy jiite parti bi?
Pourquoi pas? Parce que su boobaa Abdoulaye Wade waxul ne day jiital Karim. Abdoulaye Wade daf ne su Karim génnee, képp ku bëgg nekk candidat, dañuy dem élection. Ku gagné mooy jiite. C'est pas obligatoirement que ni Karim mooy jiite. Mais dañuy dem élection su boobaa. Mais su boobaa bu ñu demee élection, bu Karim gagné day jiite, bu Souleymane Ndéné Ndiaye gagné jiite, bu Modou Diagne Fada gagné jiite.
Léegi nag yéen am na benn mouvement boo xam ne yéen a ngi ko taxawal, mu di Karim moo ñu doy. Lan mooy jubluwaayu mouvement bi? Ndax soutenir Karim la wala peut-être bootu ci gannaaw góor gi, wala lan mooy jubluwaayu mouvement bi?
Non, du boot ci ginnaaw góor gi. Mais mouvement bi Karim moo ko tax a jóg. Karim moo ko tax a jóg. Mouvement Karim moo ñu doy parce que dañu gis ne actuellement Karim poste ki ndombal tànk yi ñu ko dénkoon, liggéey na ci liggéey bu rafet. Ci anam bu rafet la ci liggéeyee. Et aussi am nañ yaakaar ci moom pour demain parce que profil am baax na. Te am na compétence pour jiite Sénégal. Te am nañ yaakaar ne bu yoree Sénégal, Sénégal dina avancer. Te en son âge, moom mooy ki nga xamante si nii moom rek moo mën a yor Sénégal, Sénégal avancé, parce que actuellement pour l'instant amul kenn koo fi mën a yor. Pour mu dem nañu waxante dëgg, à part Karim Wade.
Non, am na yeneen intellectuel nag aussi.
Am na yeneen intellectuel, mais yeneen
Est-ce que amu fi gars yoo xam ne ñoo gën a baax profil sax?
Non, même bu fekkee am na ñeneen ñu ko gën a baax profil, man ñu dañu gis ne Karim moo gën a engagé que ñooñu. Et Karim moo gën a.
Peut-être xëy na ay relations yi mu amoon au niveau international, gars yi naan lijjantikatu xaalis la wala affaire yi mel noonu.
Waaw, bien sûr. Mais Sénégal loolu la soxla. Parce que imagine toi nga jël nit koo xamante ne nii am na profil bu baax te mun la apporter dara, amul importance pour ñun. Karim Wade actuellement bu ñu ko am na, non seulement am na portefeuille relationnel boo xamante ne nii tey lu Sénégal soxla mën na ko def. Et si mën na jëlee Sénégal yóbbu ko feneen. Et je pense que ni bu ñu joxoo, fekkoon ne Abdoulaye Wade comme âge bi Karim Wade toll lañ ko joxoon réew mi, kon Sénégal dépassé na fii bu yàgg. Mais donc actuellement pour l'instant, Karim Wade xam na Sénégalais yi xam ngoo xamante ne nii aussi am portefeuille relationnel boo xam ne nii moom rek tey moo mën a sauver Sénégal.
Mais est-ce que teelul aussi pour mu ñëw ci langue politique yi nekk na ci sax? Su ma waxee loolu mooy est-ce que teelul pour mu xëccoo ak Macky Sall li nga xamante ne bi moom moo di réew mi? Ndax boo xoolee aussi Macky mel na ne jamono ji mi ngi liggéey liggéey boo xamante ne bi xëy na doy na réewum Sénégal, te xëy na bu ñu ko falaatee aussi mën naa am mu atteindre ay objectifs am, mën naa am daal li nga xamante ne bi réew mi doon nañ ko séntu ci moom mu def ko. Wala yow ban bilan nga jox président Macky Sall?
Non, man bilan bi may jox président Macky Sall mooy actuellement pour l'instant ñun Sénégal dañu koy remercier. Nañu jox suñu Sénégal mu dem yoonam toog.
Loolu foo ko sukkandikoo?
Waaw, fi ma ko sukkandikoo bari na, parce que président bi il est incompétent. Il est incompétent. Macky Sall jekk na ci président.
Loolu kay laa bëgg nga firndeel ma ko, parce que waaw.
Non, jekk na ci président, mais il est incompétent. Il est incompétent. Il est incompétent.
Parce que bu dee création d'emploi, peut-être wàññi chômage bi, mi ngi ciy dox ay jéego.
Mais qu'est-ce qu'il a créé?
Créé na fi lu mel ne ASP yi ah.
ASP yi.
Ak yeneen ak yeneen.
Mais ASP yi Moo tax mu tas suñu réew mi.
aussi waaw.
ASP yi chaque jour nga dégg benn ASP bu sàcc wala ASP bu jaay yàmba. Donc moom moo tax suñu réew mi.
Mais nag loolu aussi ci jikkoy sénégalais yi la, mais du ci Macky Sall.
Non, mais ci Macky la, parce que actuellement booy recruter. Booy recruter actuellement ñaata militaire ñoo libéré? Nañu recruter def leen ay policiers. Mais civil mënut a régler moroomu civil am. Macky Sall il est incompétent.
Kon da ngaa gis ne Formation bi moo des.
Mais baaxul.
Léegi à part loolu aussi vraiment mën nañu wax ne gis nga dund bi bi mu toogee rek wàññi na ci lu bëri, suukar si ak yeneen ak yeneen. Njàng mi aussi def na ci ay effort. Ndax gisoo ne loolu aussi bilan bu positif la?
Non, pour man du bilan bu positif. Parce que actuellement Macky Sall, li mu waxoon Sénégal yi yëpp dara amu ci.
Comme lan?
Mais dane woon emploi bi dina ko bu toogee dina ko yokk. Est-ce que yokk na ko?
Mais ci biir mandat bi la wax, te mandat bi jeexagul aussi.
Dégg la wax. Ci biir mandat bi léegi mu jeex presque. Ñaata moo ci des? Ñaata moo ci des?
Bon, defagul na xanaa 3 ans wala.
Voilà, 2 ans. Kon donc li mu wax lépp mënu ko def fii ak 2 ans. Donc Macky Sall, ñëpp xam nañu dafa tële. Dafa tële. Léegi comme dafa tële.
Non, tële kay man dama bëggoon rek nga ne ma ci domaine sangam ak sangam ak sangam.
Bari na. Dans tous les domaines daf ci tële. Daf ci tële parce que tële mënul passé. En tant que président, ngay taxaw naan am na dossier yoo xam ne nii, ñii maa tee ñu dem kaso. Loolu tële mënu ko passé. Deuxièmement, en tant que président ngay taxaw nga naan marabout, chef religieux, simple citoyen la. Donc loolu ci tële la bokk. Aussi deuxièmement, président boo xamante ne nii bu tayee bu wax lii, bu subaa mu taxaw wax lee. Donc je pense que ni kooku du président. Deuxièmement, dañu gis ne Macky Sall président la boo xam ne day fayantoo. Kon donc je pense que il est incompétent. Léegi nag ñun dañ koy ñaan. Ñun ñoo ko faloon par erreur. Remercier nañ ko. Na jël ay bagages am dem yoonam.
Loolu est-ce que du peut-être problème mu Karim bi moo leen metti wala affaire yu mel noonu?
Non, pas du tout. Pas du tout, parce que bu fekkoon ne li ñu def Karim ni bu ñu ko defoon Macky Sall, ñun ñu jug xeex. Bu ñu ko defoon Macky Sall, ñun ñu jug xeex.
Kon daal da ngeen a gis ne dañ koo néewal doole, sénégalais la di doomi réew mi, ngeen jug bëgg koo jàppale.
Bien sûr, waaw, pourquoi xam nga.
Mais boo dee xool aussi li ñu ko giiñ nag ci xaalis tamit bari na trop, lu toll ci 700
Ñaata lañ ko ji? Waaw, ba 700 milliards ba kañ ba fuñ teere ji. Fuñ teere ji. Et dinaa la wax leen aussi. Dañ ne Karim dañ koy toppee 700 milliards. Et je pense que ni boobaak léegi, xam nga 700 milliards la ñu doon wax. Léegi lu ñuy wax léegi? Lu ñuy wax léegi?
Ay 100 ay.
Ay 100. Kon donc loolu moo leen wax li ñuy wax lii. Waxi du dara amu ci. Dara amu ci, parce que boo wax ay 7 milliards ba ñëw ci 100. Je pense que ni loolu rek gàcce la quoi ci président de la République tey. Tey ñoom moom dafa war na am. Dafa war na bàyyi Karim Wade, remercier Sénégalais yi, dem yoonam. Parce que mënoo ne yow nit ki dafa sàcc 700 milliards, ngay wàcc wàcc ba 100 mille, ba 100 milliards. Xam nga loolu c'est anormal. C'est anormal.
Waaw, léegi ba tey li ma doon wax léegi, Ablaye Wade tey jii sax mi ngi doon amal ak janloo ak taskati xibaar yi, xamaguñ ban information la génne. Mais encore une fois, est-ce que fipp gi nga xamante mi ngi koy woote dox jëm palais, loolu yéen jekk ngeen pour def?
Pare nañ. Abdoulaye Wade bu ne woon tey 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 ñu dem palais, ñu dem palais. Abdoulaye Wade bu bëggoon tey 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 ñu dem palais, ñu dem palais.
Ah, loolu doy na waar. Xam naa nag nañ xool ba xam fan la wànneen di mujjee ak gëtam, comme ni ko olof yi faral di waxee. Waaye léegi nag ñu dikkaat nag ci mouvement bi nga xamante ne bi yéen a ngi ko taxawal. Peut-être am na benn programme boo xam ne ni am ngeen ko xëy na. Su ma juumul, xamaguma programme bi lan la, mais bokk na ci bi njëkk moom mooy fexe Karim génn ci kaso bi.
Waaw, loolu mooy.
Mais après li ci des, lan ngeen mën a apporter Sénégalais yi?
Bari na. Li ñu mën a apporter Sénégalais yi bari na. Mais li ñuy njëkkee mooy ñu fexe Karim génn, mën a jàkkaarloo ak askan wi, liggéey pour Sénégal. Parce que Karim ndaw la. Yàlla macha Allah, yàlla may na ko compétence, may na ko portefeuille relationnel. Aussi am na ay cadres yu ne ci kanamam. Loolu moo tax ñun actuellement, suñu objectif mooy Karim génn en prison, liggéey Sénégal.
Waaw, jërëjëf. Kon ñuy fàttali mbokk yi téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ne leen ñi ngi ci ànd ak Al Azhar Touba. Tey ñu dalal nag ki nga xamante ne bi juriste la, maanaam homme de droit la. Su ma ko waxee mooy mën nañ ko wax sax maître Serigne Oumy Gueye, ndax am na maîtrise en droit, kon maîtrise na droit, xam na ci tamit lu bëree bëri. Tey ji nag ñuy waxtaan ak moom ci wàllu yoon. Procès bi wala lu jëm ci CREI yi dinañ ci dellusiwaat tuuti, ndax bëri na ay coow yoo xamante ne bi xew na ci. Limogé nañ ki nga xamante ne bi moo di Aliou Ndao, indi keneen, coow yaa ngi am, génne nañ ay avocat Karim yu mel noonu. Est-ce que aussi lenn li nekkul ci comportement peut-être avocat yi wala yoo xamante ne bëgg nañ ko indi pour yàq procès bi ba noppi bëgg a tuumaal ñi nga xamante ne bi ñoo di waa CREI yi?
Non, du tuumal waa CREI. Parce que Aliou Ndao en pleine audience lañ ko limogé. Donc loolu moo lay
Peut-être loolu sax xëy na diggante gouvernement bi la ak Aliou Ndao, peut-être incompétence mën nañ ko gis ci moom, wala ni nga xamante ne bi war na ko doxale doxalewu ko. Mais avocat yi si ci boppam, avocat Karim yi, fan yi dañuy xel di tuumaal ñi nga xamante ne bi ñoo di waa CREI yi. Henri Grégoire Diop moom wax ne tegul ci yoon, daf leen di bunn xataal, daf leen di kii. Est-ce que du loolu pour bëgg a dem ba xaw a tiit aussi bëgg a yàq procès bi?
Non, ñoom mësuñu tiit. Je pense que boo xoolee avocat Karim yi, nga xam ne ay nit ñu honnête lañ, ñu gëm seen bopp lañ. Mais daf ci am ay magistrats yoo xam te ni gëmuñu seen bopp, honnêtuñ quoi. Dañu jaay seen ngor. Parce que magistrat nekk magistrat rek honneur la, doy na honneur pour man quoi. Donc mais suñu demee ba ay magistrat di joxe ay ordre naan avocat bi dafa lii ba da ngay génn ak yooyu. Donc je pense que ni loolu moo lay xamal ne dëkk bi yoon doxu fi. Dañ ko wax te dee, mais yoon doxu fi. Parce que bu fekkoon ne yoon la ñuy doxal, Aliou Ndao boo koy bu ñu koy radier dañ koy magistrat yoon daf ne boo koy dàq, da nga koy teg ci ay firnde yu leer. Mais limogé rek, Ba jusqu'à présent bi ñu ko limogé ba léegi mosoo dégg ñu wax ci. Donc doole lañ ko jaaree rek limogé ko. Parce que xam nañ ne ñoom xam nañ ne actuellement li ñuy def dañuy def lu leen neex la ñuy def.
Mais loolu warta mën a tee procès bi dox, parce que li mu doon def yëpp da koy bind fi enquête bi amoon, kenn ku ñëw continuité lay doon rek da ngay.
Waaw, continuité, mais keneen ka ñëw. Peut-être ñoom dañoo bëggoon Aliou Ndao am na mu doxee, Aliou Ndao bañ. Loolu moo tax ñu dàq ko.
Ah, mu jeng. Loolu ngeen ñaaw njort.
Waaw, mais lépp mën na ci nekk. Lépp mën na ci ne. Parce que du yoon ñu raje ko comme ça. Parce que booy limogé magistrat dafa am pouvoir boo xamante nii. Boo koy dàq dafa am noo koy dàqee. Mënoo tëb tëb rek nga ñëw dàq ko. Donc kon bu ñu gisee ne Aliou Ndao ni ñu ko dàqee rek ngay xam ne y a quelque chose. Am na la ci suuf.
Léegi comportement ki fi nekk vis-à-vis des avocats de Karim, loo ci wax seen diggante?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñoom ñoo ragal rek.
Waaw.
Parce que xam nañ ne défense bi pare na. Donc ñoom pour ñoom nag pour ñoom audience bi am. Dañuy def tout pour bundu xataal leen, ñoom ñu gedd, ñoom ñu mën a rester. Waaw, loolu parce que dañu ragal rek.
D'accord. Parce que wax nañu aussi ku mel ne Karim wax na ne bu ñu ko wooytee di wuyu, est-ce que kon gisoon daal procès bi moom fi mu ne tëjee na?
Waaw, Karim am na droit, yoon daf ne nit ki am na droit nga woo ko mu bañ a ñëw. Am na ci plein droit. Su boobaa mais am nañ ci plein droit.
Ah, loolu yéen juristes yi, waaw.
Procureur itam am na droit. Bu Karim bañee ñu indi ko, mais waruñu ko forcer, waruñu ko brutaliser. Parce que boole ko ak ay nit ñu koy gaañ di ko damm, loolu mais mën na ñàkk. Loolu du yoon, c'est anormal. Karim mën na bañ a ñëw ñu àtte ko. Loolu yoon wax na ko. Yoon dafa teg lu leer nañ, xanaa mu ne yoon li mu bind dafa leer. Yoon ay texte la.
Ay textes yu leer la.
Texte yi du man maa ko créé, du Abdoulaye Wade moo ko créé. Ay texte la yoo xam ne dañu ko fee fekk te dañuy dem bàyyi ko fi. Droit du lu ñuy créé, ay code la, ay article.
Ay code la ak article yu.
Bindu ma ko, sama morom bindu ko. Dañ koo jàng fekk ko fi te fi lañ koy bàyyi. Mais actuellement pour l'instant ñoom li ñuy def jëfinu yaama neex rek la ñuy def. Dëkk bi yoon doxu fii. Yoon doxu fii actuellement nag, te dëkk nag bu fi yoon doxul, fa muy jëm du rafet. Fa muy jëm du rafet. Heureusement que sëriñ su baax si dañ fi jaar. Mais kon bu toon ak kilifa yu baax yi ba léegi Sénégal tàkk na.
Mais yéen, est-ce que tamit xeex bi ngeen def impliqué ngeen ci chef religieux yi? Ndax fi mu ne nii àgg nañ ci nag war leen cee dugal, parce que jot na sëkk ñu woote jàmm, buñ ko deful réew mi fitna mën na fi am.
Waaw, ñun moom comme li président Abdoulaye Wade wax rek. Moom jàmm ko tax a jóg. Ñun dinañ bala ñuy def dara ñun dinañ toog ak chef religieux yëpp, dinañ leen gis, waxtaan ak ñoom ci njekk ak teraanga. Même ab kii Macky Sall dinañ wax ak moom ci njekk ak teraanga. Suñ bañee nag ba bañ, bu ñu waxee kilifa diine yi, ñu wax ak moom mu bañ. Su boobaa ñun 3 mois lañ koy may. Su génnewul Karim Wade, danaan dem génne Karim Wade ñun en personne. Et je suis responsable aussi.
Te lu leen ci mën a fekk baax na.
Lu fekk baax na.
Jërëjëf sëñ Thierno, foofu doy naa yam. Yaakaar naa waxtu yi mi ngi bëgg a sori, waaye tamit daanaka information bi sax mën nañu wax ne génn na. Ba tax na agsi nañ ci poñ bu mujj bi ci jataay bi nga xamante ni tey jii dañ koo jagleeloon lépp, ndax jar na ko. Jamono yëpp dañuy dégg yëngu-yëngu yi nga xamante ne mi ngi am ci biir réewum Sénégal, diggante Abdoulaye Wade, Macky Sall, diggante Karim Wade. Gis nañ fi sax ay grenade yoo xamante ne bi ñi ngi ko doon xëpp waa kër Abdoulaye Wade yi foofu ca Ndakaaru. Mais gis nga sax keroog geste bi nga xamante ni aussi Abdoulaye Wade def na ko, ancien président, barrière bi nga xam ne policiers yi kii nañ ko, nga ñëw foncé ci kawam. Est-ce que loolu aussi responsable dana ko def?
Mais lan moo tax ñu koy baare? Mais Abdoulaye Wade dafi Abdoulaye Wade, est-ce que bi mu fi toogee mës ngeen ko gis mu utiliser force? Mësu ko def. Donc kon bu ñëwee di ko baaree, daf koy day foncer barrage bi.
Mais aussi avant ngay organiser marche, loolu constitution bi ci réewum Sénégal, te loolu sax Abdoulaye Wade bokk na ci ñi ko fi indi pour doxal démocratie, war nañ laa may autorisation nga marche. Mais bu fekkee may ñu la autorisation aussi, est-ce que war ngaa jaay doole?
Waaw, c'est parce que xam ndax ñu jaay doole. C'est que ñun ay sénégalais lañ. Yoon daf la may droit nga marche. Comprendre nga? Mais suñu demee benn moment boo xam ñoom dañuy bañ ba ñu autorisé, bañ ko autorisé. Mais su boobaa dañuy fippu. Loolu moo tax ñu def ko. C'est parce que dañu dem ba xam ne préfet bi actuellement ay ordre lay demee. Lu ko Macky Sall wax lay def. Ñun nag loolu la ñuy bañ. Loolu la ñuy bañ. C'est parce que bu fekkee ne marche da nga naan da ngay bañ a autorisé. Da ngay wax motif yi tax. Mais ñoom bu leen neex xam la ñuy wax, dañ naan kaaraange gi doyul. Et pourtant ñi policiers yi ñuy déployé pour ñu jàkkaarloog ñun mën nañoo encadrer marche bi. Kon donc am na loo xamante ni waxi ko daanu ci sareet la. Macky Sall, bu ko Abdoulaye Wade gën a bëgg jàmm. Bu ko Abdoulaye Wade gën a bëgg jàmm. Actuellement Sénégal nag toll na foo xamante ni actuellement pour l'instant nii, moom Macky Sall moo mën a sauver Sénégalais yi, delloo njukkal Sénégalais yi. Nit bu demee ba ñu dénk la benn affaire, nga dem ba affaire bi ëpp la doole, taxawal nga ne lii def ma ëpp doole, mënatumaa dem, nga jëbal ko Sénégalais ñu remercier ko mu dem yoonam. Loolu moo gën a rafet.
Jërëjëf Serigne, mën nañu tàggatoo tëj jataay bi, waaw.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp leen gërëm.
Yéen daal yéen a ngi waajal seen fipp rek.
Waaw, ñu ngi waajal suñu fippu. Waaw, ñu ngi waajal suñu fippu.
Waaw.
Comme li ma la wax rek, ñun moom actuellement pare nañ pour joxe suñu bakkan pour Karim. Waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Di leen xamal ne kon ñoo ngi dalaloon maître Serigne Oumy Gueye, di juriste, jiite itam mouvement Karim moo ñu doy. Tey ji ñu doon waxtaan ci lu bëree bëri, ndax jamono yi kenn ku ne xam ne ne réew mi yëngu na. Moom na taxaw na fi ñaari fànn, parce que jiite na mouvement boo xamante ne bi ñoom dañuy jàppale Karim, mais nag xam na droit parce que juriste la. Kon nag bokk na ci yi ñu doon leerlu yu bëree bëri rek pour gën cee gindante ak nit ñiy bàyyi xel lan la yoon maye ci li nga xamante ne bi mooy li ñu teg Karim ak lan la leen yoon xañ. Bu dee bu xataal am na ci wala doxe nañ ci nuñ ci war a doxe, loolu lépp bokk na ci li nga xamante ni sababoon na ñu dalal ko fii tey. Ñuy sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon janoo ak ñun, di gërëm nag Serigne Thierno Faye ni ñu ko waxee woon, waaye gërëm nag suñu mbokki taalibe yoo xam ne jamono yi ñu ngi bàyyi xel jataay bi, soxna Jee Caam ñu koy gërëm bu baax, ak soxna Fama Ndiaye, Serigne Bara Diop, ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ne bii ñuy bàyyi xel jataay bi la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen ànd ak Al Azhar Touba, di leen gërëm. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.